Assures us of a continuous flow, and from there, everything follows. And for those of us who know what the River Gambia stands for, understanding its sustainability in all aspects of life is easily confirmed. The River Gambia provides nutritious delicacies as food, while it provides its wildlife a balanced ecosystem. This river, as a sanctuary, is committed to its inhabitants' needs without season. And as you travel along, all these values are replicated in one company, Elton. Just like the River Gambia, leads in its commitment to values that matter most. Elton, championing the vision for a new generation.
Good evening, viewers. Welcome to the weather segment. We experienced a warm, humid, and variably cloudy atmosphere over most parts of the country, and the satellite picture indicates convective activities over the central and the eastern part of the continent. These convections will eventually cause rain and thunderstorm in the affected areas, whilst elsewhere indicates dry and stable conditions. For the forecast tonight, we're expecting a warm, humid, and variably cloudy atmosphere to prevail over the entire country. And tomorrow morning, we expect these conditions to persist, becoming warm and humid thereafter, with chances of rain and thunderstorm over the inland areas during the early hours of the evening. Light to moderate southwesterly winds will dominate the flow over the entire country, and the speed will be about 10 to 20 kilometers per hour. Morning temperatures, we're expecting 21 degrees Celsius over the Greater Banjul area, 22 over West Coast, whilst North Bank and the rest of the country will record 24 degrees Celsius. For the evening temperatures, we're expecting 31 degrees Celsius over the Greater Banjul area, 32 over West Coast, 33 over North Bank, Lower River, and the Central River region, whilst Upper River will record 34 degrees Celsius. Moving on to the sea, we're expecting a low tide of 0.1 meter at 5:56 a.m. and also 0.2 meters at 6:33 p.m. For the high tide, we're expecting 1.7 meters at 12:14 a.m. and also 1.9 meters at 12:32 p.m. For the wave heights, we're expecting 0 to 1 meter, slight southeasterly swells. The sun will rise at 6:45 and will set at 19:38. Thanks for watching and do have a wonderful evening.
Agency informs the general public and stakeholders that the Operation Clean the Nation for the month of July 2013 has been postponed till further notice. A release from the NEA cited the observance of the month of Ramadan as the reason for this postponement. The NEA used this opportunity to thank the general public for their continued cooperation. And before we end this edition of the news, a reminder of our headlines. The Vice President and Minister of Women's Affairs, Aja Dr. Isatou Njie Saidy, today presided over the farewell ceremony for the 16th contingent of the Gambia Armed Forces to Sudan's Darfur region. The Gambia Supreme Islamic Council has unveiled its first ever radio station in its relentless drive to propagate the Islamic faith. A British court has ordered the extradition of honeymoon murder suspect Shrien Dewani, the man believed to have hired hitmen to gun down his bride. And Pope Francis warned against earthly temptations as he tours the largest Catholic country in the world. That's all in this edition of the news. Thank you very much for your time. Enjoy the rest of our programs.
بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال والأنفس والثمرات وبشر الصابرين الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون.
If you were searching for
Tuuti ma ñëw wax leen lu xew.
FIG Brother Science moo ko waral.
Ramadan Mubarak ak FIG, lii yépp pour yéen customer yi ci biir weeru koor lii lañu def ak yéen.
FIG ñoo la indil ndogu li.
Am naa kontante bu baax gannaaw bu ma sante Yàlla, julli ci yonent bi ci FIG.
FIG ñoo tey ni indil la yëf bi pour weeru koor gi.
Jërëjëf FIG, kontaan naa trop at bu nekk ngeen def nii ak man.
Yemuñ foofu de, demal si bépp banxaasu FIG nga def sa service, muy MoneyGram wala Western Union, ñu jox la lii. Te nag ajuma bu nekk amal nañ leen ndogu.
Te fii lay amee si head office FIG ci 7 waxtu si ngoon.
Kon boog ñëw leen ñu ndogu.
Comme ni ko maam waxee rek, yemuñu ci joxe ndogu dong. Képp ku nga xam ne dem nga jëli transfert, mooy nga jël wala nga yóbbu, nga yónnee fa, nañ la jox sukar bu nga xam ne nii, kooku sukar la bu nga xam ne nii ci weeru koor gi yëpp ànd nañ ak yoon ci loolu. Nga jëli fa wala nga yónnee fa, am nga sukar bu ñu lay jox. Lii nag képp kuy jëli foofu wala nga yónnee, xamal ne mën ngaa bokk ci lii, ndax dañuy woote rek, du kii la du kee la. Yow mi yónnee tey ji sax mën ngaa yónnee tey dem jël li ngay jël, wala nga yónnee ñu woo la ne la kaa jël si lii. Lii nag lépp ngi ci biir pañe bi, loo xalaat rek mu ngi ci pañe bi. Kon nag maam, li ñuy def mooy ñu continuer wax ki nga xam ne moom la ñuy njëkk a jox li nga xam ne moom mooy yi ñuy joxe ci neexal yu am solo yi.
Ba Touré Jaabi.
Ah, loolu lu baax la moom. Maa ngi ñaanal gaay yi lu ñoo def nii lu baax la. Jox ko muslim yi si weer koor bi. Yal na leen Yàlla yóbbu seen bureau bi si kanam. Waaw, si kaw si kanam daal.
Mangoog mangoog.
Laahi
Yooli son.
Mu ngo sono Laahi.
Mu ngi nii. Gis nga kii. Maa ko xam, yéen xamoo leen.
Defal ndànk.
Wër naa Banjul, wër a wër ba sama tànk yi dagg. Moo ma fi wan.
Laahi da ngaa yàq.
Gis nga kii. Kii la ñuy wax Bimson. Di la xamal leen. Fii ci Gambia, ñun rek ñoo fi am. Ñun waa Foni Trading Center. Boutique yu ndaw yi nga gis ci biir réew Gambie yëpp am nañ ko, te fi lañ koy jëlee. Wala moo tax nga taamu Bimson?
Li tax ma taamu ko mooy, gis nga kii ngay so jëli son mii ngay gis nii.
Waaw.
Su ma xëyee naan, cawarte bi may àndal, man doo nga ko xam. Te bëgg naa nag ñëpp xam.
Yenul.
Yan ma.
Waaw.
Bokk ma kii.
Mooy Olinda. Kii mooy magu kii. Ñoom ñaar benn lañu.
Ñoo bokk ndey ak baay.
Ci weeru koor ñëpp benn paquet bi rek soo ko amee weeru koor bi yëpp mën nga koo jël te doo use lu bari.
Te loo si xamul nag. Ba ma di ndaw, jëli soo rek laay jëfandikoo. Sama at su ma la ko waxee, doo ko gëm ndax jëli soo.
Kon nag
yanal ma ko benn. Billaah, bokk ma geneen.
Doy na,
maa bokk.
Yow koy def loolu.
Góor gi doy na.
Bokk ma fii.
Góor gi doy na.
Jëli sa.
Olinda.
Choco Flash.
Ak
weeru koor.
Ah.
Nii rek.
Donc la ñuy am.
Toppal sama gannaaw.
Ayca. Tey sama gars yi. Jolison, Olinda, Choco Flash ak Foni Trading Center, jàmm rek ngeen di am.
Ku bëgg lu baax, kaay fii. Ku bëgg leneen, neel nii. Ku bëgg lu baax, kaay fii. Ku bëgg leneen, neel nii. Gërëm naa leen te sant leen.
Baby, you look good. Yaram bu liis ak xet bu neex bi la nga àndal. Baby, am na si loo ne loo ma waxul. Luy sa secret?
Medina Medicated Soap mooy suma secret. Aloe vera lañ ko liggéeyee te mu nga bàyyi ko ba réewi Angleterre.
Kon Medina Medicated Soap dina baax si man ak ñi mel ni man.
Du picca, du xam, du gëgër. Lu fekk si yaram bi rek daf ko génne ba mu set wecc. Medina Medicated Soap moo ñuy bégal.
Fan lañ ko mun a amee?
Am na ci bépp bitik, ci supermarket, ci marché. Foo dem nga am ko fa si njëg yu yomba. Medina Medicated Soap ñoo moom ba faw.